Jërë ngeen jëf. Ku ñu yónni yàkkamti ko, kookee yàgg fenn waru ko. Macky Sall loolee la gëm. L'Observateur nañu moo taxit président de la République mi ngi ci urgence. Yëral xët mu njëkku yéenekaay bi. Lu jëm ci réforme yi mu namu ci réew mi, projet de loi bi waxtaan ci démb moo ki ministre am ca ndajem conseil des ministres ba juboo ci adopté ko. Yéenekaay bi nañu léegi nag député ci Assemblée nationale ñoo des léegi ci projet de loi bi, te fan yi di ñëw danañ ko jël yóbbul leen ko ngir ñu càmbar ko. Te nag député yu majorité bi, bu ñu sukkandikoo ci kàddu yu nangoo ci Aymérou Gningue mi jiite groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar, nee na projet de loi bi bu yegg si Assemblée nationale du fa yàgge, jaar jàll lay doon, ndax ñoom lépp lu ñu mën a def ngir gunge président de la République du ñu ko yàggal fenn. Maître Djibril War ne woon ni jamono président commission des lois ci Assemblée nationale ne ñu ci L'Observateur projet de loi bi buy dem ci Assemblée nationale, ministre de la Justice, garde des Sceaux moo ko fa yóbbu, mooy dem waxtaan ci député yi. Maître ne waaye ak lu muy urgent urgent nag, état bi mënut a sàkkal Assemblée nationale délai bi mu war a càmbar projet de loi boobee. Sud Quotidien nañu Macky Sall wasa wasa gi muy wax ma nga ca. Président li mu ne dafa bëgg réew mi di dox ci mode fast track yàggalu ko fenn. Dindi nañu poste premier ministre, nee na dafa taxaw temm ci yaxanal dépense yi nguur gi, bëgg nañu defar ay passeport diplomatique yu yees, defit ab conseil interministériel ci commercialisation agricole gi laata weer wi di dee. Les Échos nañu ci jamonoy takk ndigg yi ba mu dëgër, serré ceinture yi, ci le président Macky Sall toll, ñu wàññi dépense état bi. Am na ay mesures yu bëri yu président Macky Sall jël démb ci wàll wi, mi ngi ko jëlee ci ndajam conseil des ministres. Dogal yooyee mu jël, journal Le Quotidien les grands travaux de Macky Sall la ko tuddee. Wàññi train de vie bu état bi, defar yeneen passeport diplomatique ci réew mi ak yeneen yu ne mel, moom la président Macky Sall bëgg. La Sénégal nañu yamalewu ko foofee, jël na ay mesures ci wàllu location bi, jël ay mesures ci wàllu oto yu état bi, mbirum ndox mi, mbirum courant bi, mbirum ndox mi, ba ci passeport diplomatique yi. Lu ci nekk président wax na ci ay mesures yu mu ci jël. Journal bi nañu Macky gën naa serré wis bi. Source a nañu Macky Sall dafa feral gaayam yi ci lu mu waajul. Biberon bañ doon nampe moom la président bënn bi mu nee train de vie état bi da koy wàññi. Projet de révision bu constitution bi ministre adopté démb ca ndajam conseil des ministres, Soleil national xëy na di ñu wax la ca nekk dëgg-dëgg ak lu ci nekk ak ni muy demee. Ñu dem ci Direct Info fekk fa coowal suuf ci xëtamu njëkk. Ca Géréw ak ca yenn la ñu yéene kaay bi nañoo jàmm amatu fa. Gaaña ñoo ngay saax-saaxee suuf sa, di daggi jaay baa ñu daggi dëkk. Askan wa fa yeewoo dem ba mënatuñ ko muñ, tax ñu jóg yëkkati seen kàddu di sàkku ci autorité yi ñu jël ci matuwaay balaa mbiri di ëppi loxo. Suur su a nañu leneen coowal suufa ngi loo xam ne bu ñu ci jëlul ay matuwaay dina ëppi loxo, mu di suuf sa ca boori Camp Leclerc nañu koy saax-saaxee jaaduwul, te loolee neexul benn yoon waa gendarmerie. Mortal combat di giita ngas gu mitti te tar, enquête dina kay moom la gis ci contrat d'affermage bi jëm ci wàllu ndox mi. Jëwrin ju bees di ñu dénk wàllu ndox mi di Serigne Mbaye Thiam, yéene kaay bi nañu faaw dafay jéem a tranché ci recours bi waa SDE di wax. Am na it ab expert bu leen wax ñoom waa enquête dina kay ne situation bi li mu nar a jur mooy ñu nekk fii di taaweek ëccëka law lawal ci wàllu yoon muy yàgg, te bu boobaa askan wi rekk ñoo ciy sonn ndax duñu am li ñu bëgg. Ñi bëgg football nañu ma fekk ci stade yéene kay. Quart de finale retour Ligue des champions, journal bi nee nañu Liverpool falaxe na ca Porto ba génne ko ca. Tottenham moom it génne ca Manchester City. Record yéene kay nañu nii la demi-finale yi nar a tëddee. Tottenham moo cay daje ak Ajax, FC Barcelone bu Lionel Messi di ca daje ak Liverpool bu Sadio Mané. Sadio Mané justement mi ngi ci xët mu njëkk L'Observateur. Moom footballkatu Sénégal bi football ca Liverpool ga ca Angleterre di Sadio Mané ma nga fay wax ne dajeek Barcelone lu mu yàgg révélé, lu mu yàgg bëgg la. Soleil national mel na ku naan ko am nga ko ni. Yéenekaay bi xamal nañu ne Sadio Mané ak Lionel Messi ñooy daje ci demi-finale Ligue des champions.
Ci Sénégal.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu. Sport, culture, politique, société, lépp lu soxal dundu doomu aadama mi ngi ci application Sénégal 7.
Man Ndoye Bane, chaîne YouTube Sénégal 7 ci laay seetaan ay vidéo yu am solo, di ca seetaan sport, di ci seetaan tamit ay faits divers yoo xam ni day xew ci réew mi ak bitim réew.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.